Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na jéyee ji nga xam ni moo xew fii ci Louga, ay bakkan yu bari faatu ci, ba tey coow li riggalagul. Ma dégg ñaari nit wax ci ay kàddu yoo xam ni danga naan est-ce que la waaja waxoon ne am fukki noon yu nite moo ma gënal am benn xarit bu dof. Ndax benn xarit bu dof day yaakaar ne da lay defaral. Saa yu ubbee gémmiñam yokk la ay noon, gën laa dugal ci ay jafe-jafe. Ma dégg ñaari nit, kenn ki journaliste la, yaakaar naa Binta Diallo la tudd, ki ci des député la, defe naa conseil régional Louga it moo ko jiite, Mbéri Sylla. Ñu wax ci loolu ay kàddu yoo xam ne yii li may jëkk a wax mooy jullit du wax loolu ci gémmiñam. Jullit bu gëm Yàlla, gëm coobare Yàlla, gëm dogalu Yàlla, gëm sañ-sañu Yàlla, du génnee loolu ci gémmiñam. Binta moom laa jëkk a dégg mu wax ni kam bus bi, kooku moom kàddu gu dul dëgg la, ndax respecté na horaire yi nangam nangam. Man nag ab rescapé ku bokk ci ñi nga ràcce ca mbir ma laa dégg mu wax ne ñoom dañoo dem ba bërëb sàngam une minuit et demi ñu taxaw fa ba 5 heures ñu déparaat. Kon di spéculer ci mbir moo xam ne mii bari woo ca xam-xam, loolu mën naa jur ay njuumte. Li am daal mooy suñu boroom dikk naag dogalam. Kuy wax loolu ngay wax. Ñu daal di dikk nag wax ci mbubb yu xonq yeeg nee ñu tëgg yi ñuy tëgg casserole yi, loolu lañ ko jiiñ ñoom. Binta loolu la jëkk a wax moom. Suñu boroom tabaraka wa taala di wax naan wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban mu ajjala. Amul benn bakkan boo xam ne bii dana faatu lu dul ci ndigalub suñu boroom la koy defee. Loolu nag Yàlla da ko wutal àpp, ajal la ko wutal. Wa maa yuammaru min muammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitaabin. Mu ne amul kenn koo xam ne kii dana dund, amul ku ñuy wàññi ci dundam lu dul loola dafa soob suñu boroom. Yàlla waxaat ne wali kulli ummatin ajal fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Amul benn xeet, amul wenn askan, amul wenn mbooloo, amul jenn jëmm joo xam ne ji bindaluma ko ab bu àpp ba jotee, nee na benn saa, benn seconde du ko romb, du yées benn seconde, du ko ëpp benn seconde. Kon su fekkee ne ay tëgg casserole ak sol mbubb yu xonq mooy tax jëye di am ci réew mi, li may jëkk a laaj mooy garde rouge yi ñoom kon nuñ leen war a def? Xanaa futti suba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni seen yére yu xonq la. Keneen ci ñi nga xam ne ñoo ràcc ci mbir mi wax na ni am nañu duggoon ci seen oto, moom ca la bokk, amuñu place, ñu taxaw ba àgg bërëb sàngam ñu wàcc ndax ñàkk place. Loolu firnde la ci ne ñooña suñu borom dogalul ci ñoom ne ñu dañuy bokk ci ñay dem.
Ñu ne dañu am ay génie, ay rab, ay nangamati nangam. Waaye ma ni kon rab yi ñoo ñu ëpp sañ-sañ ci réew mi. Kon rab yi daal ñun amatuñu droit ñun di dund comme ay doomu aadama, ñoom ñu dund seen dund rab. Su fekkee ne loolu am na lu mu joteeg loolu, ça n'a rien à voir. Sénégal kay, su fekkoon ne ay tëgg ak fecc a koy tas ba tey, fi mu ne nii wax nañu beneen planète, waaye waxatuñu Sénégal. Ñi ci àddu ñëpp ñu naan ay borom xam-xam, ay kilifa, képp ay kàcckat yuy tegle seeni wax rek la. Loterie nationale képp, dañuy loterie rek. Bu subaa bu kif am na ñu fi waxoon ne desaat na yeneen ni ngi nangam boobaak léegi ñaata weer. Dañuy wax rek, dañuy meew rek di dem. Sama goro Mbere Silla ba tey di bàyyi tex ci sama xarit boo xam ni kenn la ci samay xarit, ak bokk gi ñu bokk dëkk bii di Louga, mu fiy kilifa, moo tax dana am cër bu ma ko may. Waaye li mu wax yépp laa wetti sànni fële ca àll ba. Ay waxam moom dara jaa ci jàppul ne moo jub, ndax mi ngi doon wax waxi nit, wax erreur chauffeur mën na nekk mu nelaw, mën na nekk voie bi, mën na nekk leneen ak leneen, loolu waxi nit la. Waaye nga naan dañuy tëgg ay casserole pour nit ñi dee. Am na wax yoo xam ni boo koy wax ci kilifa gu toll noonu, da ngay ñàkkal sa bopp fayda, ndax ay waxi dof la gën a nuru. Dégg naa ko mu àgg ba ci naan xaste, naan ay assassin. Baatu assassin du baat bu ndaw. Kon jaadu woon na su fekkee ne da ngay def jëfi nit, da ngay dellusiwaat jéggalu, jéggalu ne man kat wax naa benn mot de trop, waaye yaakaaruma ko. Te lu rëy nga wax, parce que nag ay nit doo jàkkaarloog ñoom naan leen assassin. Xaste bu tàmbalee rek, bul xam fu muy yem, ndax nit ñi dañ lay xamal wax la wala ñu sosal la, te loolu la réew mi doxee. Kon kilifa gu toll noonu war nay xool baat yi muy génnee ci gémmiñam. Mbir mi, accident yii, nguur gee ci bëggagul ay saafara. Loolu laa gëm. Ma jox leen ci nag bu simple, man bu simple. De toute façon, li tax ma gëm ne mun ay saafara, tàmbaleel Louga, gendarmerie ngi fi. Géwul, gendarmerie ngi fi. Kébémer, gendarmerie ngi fa. Ndande, yaakaar naa ne gendarmerie nga fa. Mexe, gendarmerie nga fa. Bokkul ak police yi. Te loolu sur tout le territoire national. Su fekkoon ne dañoo jël ay montage diggante dëkk ak moroom ma, ñuy taxaw nag ci bërëb yu wuute di jàpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci excès de vitesse wala nu ñu koy waxeeti, passager yu ëpp ak ci yeneen xeeti infraction, boo leen jàppee teg leen contravention bu saf-sap selon la gravité de l'infraction, excès de vitesse, sur place ak leneen ak leneen ak leneen, loola dana wàññi bu baax lii. Te pourtant am nañu gendarmerie, am nañu personnel bu ko mën, ami moyen. Su amul nga ne fu ñu ne, réew mi ñuy tudd ay milliards kay, gendarmerie yi war nañu am loolu. Loolu bu amoon, ñu def montage yu baree bare bare, nga xam ni 10 kilomètres yu naw yu ne montage nga fa. Chauffeur bi dawal mi ngi bàyyi xel ci ne su viré nii rek gis gendarme. Loolu saafarawu na bu yàgg. Benn boobu rek laa joxe ci misaal, boobu rek laa ci joxe. Yi ci des nag, ñoom seen liggéey la, xam nañu yeneen feem yu bokkul ak sama bos. Kon ma ne suñ ko bëggoon a saafara boobaak léegi, ma ne saafarawu na, ndax contravention bu saf 15 000, 20 000, 30 000, buñ leen ko doon tëgg pour excès de vitesse ak yeneen yu ni mel. Ak nag ñu ne sax am na ci chauffeur yi dañuy fóoni yëf, ñu leen di contrôler ci loolu.
Mais loolu bu fekkoon ni ñi ngi koy def léegi, nit ñi réglé, parce que nit ñi loolu la ñu gën a gëm. Boole kook yenn infraction yi, ku ko def nga jàpp ko, tëj ko ca kaso bee ba pare, teg ko la nga koy teg ba pare, yóbbu ko devant le juge. Boobu solution képp moom mooy début solution yi ci des nag. Mais seen liggéey la, seen xam-xam la. Waaye lii tant que amul, problème yi du jeex. Surnombre yi, doublé troisième position yi, excès de vitesse yi, yooyu képp moo indi problème yii, ak ay visite technique yu baaxul képp, du leneen. Kon loolu su ko nguur gi bëggoon saafara, foofu la ñuy tàmbalee. Te yaakaar naa ne buñ jugee ci lii nag, dañu ci jéem dara. Bu ko defee nag, ñuy defe xel nit ki daal, loo ko contre contre, dee ko waxal dëgg. Loolu dana tax mu rafetal seenub jàmmaarloo. Ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan ak di leen déglu danañu xam ne lii kat mi ngi rafet. Man dey farak ku mu mën a doon duma jaral ma koy sosal. Ñàkk farak keneen ku mu mën a doon it duma ko sosal. Jamais de la vie. Parce que dama bëgg combat loyal. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.